الحمد لمن في ذكره قل سيروا في الأرض، أسير مع الأبرار حين أسير، وظن العدا أني هناك أسير. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا رسول الله إمام المتقين وقائد الغر المحجلين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Mbokki jullit ñi, gannaaw bi sant Yàlla mi nga xam ne moo wax ci biir Alquran ne siiru fi ardi, maanaam dox leen ci suuf, su ko defee ngeen xam lu ngeen xamutoon. Qul siiru fi ardi, maanaam tukki ndigal la bu jógee ci Alquran, waxuñ la ko ordonnance, dañ ne la soo ko mënee doxal. Qul siiru fi ardi. Su fekkee da ngaa dox amee xam-xam, sa xam-xam bi Yàlla dina ci jëriñ ñeneen ñu dul yow. Boo amee alal, alal ji ñeneen dinañ ci jëriñu. Moo tax Yàlla mu ne siiru fil ardi, maanaam ndigal la, qul siiru fil ardi. Ñii seede ne amul benn buur bu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Yàlla moom nga xam ne moo ne man maa méngoo saalixiin yi. Alaa inna awliyaa Allaahi laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun. Yàlla nee na saalixiin yi, ñu baax ñi, liggéeyal ma, génn ngir man, xeex ngir man, tumuraanke ngir man, xiif ngir man, jàngale Alquran ngir man. Yàlla ñu ne ñooñu mënuñoo am ak ñeneen ñi. Yàlla ne ñooñu man maa méngoo seen mbir. Kon xale bi toog fële am connexion naan ay nit ñuy màggal seen maam rek xamut, parce que Yàlla nee na tilka rusul faddalnaa ba'dahum alaa ba'd, nee na même yonent yi duñ benn, même nit ñi duñ benn. Yàlla ne li ma jox moom laa lay jox. Ki génn gëm Yàlla ba génn tumuraanke ngir man, joxe bakkanam ngir man, léegi nag ma jox ko ay garaat, garaat yooyu jaaxal la, nga bëgg a jam garaat. Yàlla nee na man ngay jam, Yàlla nee na man ngaa mën a affaire, parce que kii lim nekk man maa ko def. Kon nit ñi duñ benn. Ñu julli di sëlmal ci sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne amul benn prophète boo xam ne mooy ñëw gannaaw. Laa nabiyya ba'd, maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatama nabiyyin. Respecté nañ mboolem yonent yi, waaye nag last messenger from Allah mooy yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Yonent dootul ñëw gannaaw. Ba léegi ñu nekk ci weeru safar, mu nekk ci shahr safar, muy weer woo xam ne am na ay xew-xew ci islam yoo xam ne mën nañ cee jàngat. Gis nga, safar dañ ciy wax ne muy digg, am na ñoo xam ne duñ ci takk jabar. Pourtant ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takk Xadija, ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takk Xadija, ci mariage bi ci shahr safar lañ ko def. Kon ba léegi ñu ngi ci dem naan buñ duggee ci digg bu ngeen takk, hadis ñoom xew-xew ni nii di ko weddi. Kon safar jarut ci. Aussi ci weer woowu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni Usaama mu xeex ak waa Ruum, gañe leen. Mu amaat ci ñu nit beneen ngëneel ci weer wi, ci la Cheikh Amadou Bamba wax ne xarajtu yawma sabti thamina achar li xidmati muxtaari fi shahr safar. Sëñ bi, lu la génnee commerce? Mu ne noonu. Lu la génnee takk? Mu ne noonu. Lu la génnee dajale addiya? Mu ne noonu. Lu la génnee nit ñi xam ne? Mu ne. Lu la génne? Mu ne li xidmatil Muxtaar. Génn naa rek, rek, rek ngir liggéeyal Muxtaar. Li xidma, xidma mooy liggéeyal kan? Muxtaar mooy yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam. Kon sëñ bi wax na li ko tax a génn. Génn ma ngir dara, génn ma ngir tur. Noonu li ñu wax fi du dëgg. Gars yi bind tubaab yi ne leen sëñ bi am na lu muy préparé pour soxla. Noonu, noonu taxumaa génn. Génn naa, waaye génn gi dafa am lu tax. Maa ngi génn ngir lan? Ngir liggéeyal yonent Yàlla sallallahu alayhi Sallam fi shahr safar mu defee ko. Gis nga mag ñi luñ def rek am na lu tax. Gis nga ba léegi Cheikh Amadou Bamba mi lay jàngal ci li nga ci bayt bi ne li ngay def bind ko, parce que sa njaboot nag bu ñëwee xam naa soo baax ba ndéer la mu ne mu ngi fi shahr safar, parce que daf ko bind. Maanaam bayt yi dafa am lu ciy jàngee, du lire ko nii rek, non non non. Sëñ bi dafa am diplomatie bu mu bëgg def ci yow ak civilisation. Gis nga ni mu ko rappee, bés bi sax da ko bind, xaaral ci yow ba samedi ba. Moo tax ku ne altine rek ñu ne ko non non, sëñ bi samedi la, samedi la. Loo jàngee ci sëñ bi, lan la la jàngal ci bayt? Soo xam ne dañ naan tubaab bi duñ def bind ko, pourtant suñu mag ñi ci ñu def bind ko, appelé wuñu dara dara ci civilisation. Waaye nag léegi le complexe bi da ngay xool fële, fekk pourtant affaire baa ngi nii ci sa kër. Ah, léegoo léegi yaay xool fële, fekk affaire baa ngi nii. Sëñ bi jàngal na lépp. Li ngay def da koy bind. Ban weer nga takk jabar, ban weer sax la sa xale yi juddu? Am na ñoo xam ne xamul dañu naissance, ban weer lañ juddu, ban weer nga jëkk a tukki xamoo ko, ban weer nga nangam. Moo tax sëñ bi ne la xarajtu yawma sabti thamin achar, mu defal ko taarix bu leer boo xam ne kenn mënu koo sensé. Mais nag tukki bi nag dara gaa yi toog fële di wax sëñ bi naa man li ko Yàlla may nii, Yàlla ko may ne na, parce que damaa liggéey yonent bi di xidmatil muxtaari fi shahr safar, mu indi weer ba léegi pour ñu gën a leeral, ndax YouTube bi léegi dafa am doole. Nga gis ko toog fële rek di wax, ah, gis naa ñoo xam ne nangam ak nangam, ñu ngi màggal nangam ak nangam, parce que ku màggal Yàlla màggal juma. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatul garra wa inni Ahmad. Xoolal bayti bu baax, bu fekkee jàngal lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu, nee na amul dara loo xam ne lu may laal la ci mbir mi man, waaye sang bi ñu jaaroon sallallahu alayhi wasallam lim indi du ràpp, waaye ñëw naa pour beesal man, teg ay birig pour yëkkati. Bëgguma bokk ci ñi nga xam ne dañu sànq julli, man Cheikh Amadou Bamba bokkuma ci ñooñu. Bëgguma bokk ci ñi nga xam ne dañuy des gannaaw ci woote bi, mais damaa ñëw ngir li ma ci mën a yokk ma yokk ko ci. Dana leer sunnatul gharra, bu ma kenn ooyee nen nag wa inni Ahmadu, wax leen rek maa ñëw pour sant, kuy sant laa, sant Yàlla rek moo ma tax a jóg. Wa inni Ahmadu, vraiment jaa ismu Ahmadu, xam nga moo réeral ñu bëree bëri. Wa Muhammad la ñuy waxoon, kii Ahmadu la ñuy wax. Wa inni Ahmadu, ah, sant ku maay kuy sant ki, damaa ñëw ngir sant. Sant kan? Sant Yàlla. Nee na ba léegi muy tontu xale boobu toog ca bitim réew rek ne gis naa ñoo xam ne ñu ngi jóg di dagg ay bee naa ne pourtant jar na ko, wallahi lazim, mais dafa déggul, xamut, parce que xoolal asiru ma al abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru. Kon xam nga bayti bi lu yàgg la, waaye mi ngi mel sëñ bi kii lay tontu, parce que nee na maa ngi asiru, maa ngi dox, fasiru fil ardi. Xam nga kon alquran la. Ah, asiru, maa ngi dox. Xam nga moom laa leeral ci commencé pour siiru li Yàlla wane, siiru, dox leen. Man bokk na ci ñu toog, man danaa dox, man danaa génn. Sang bi dafa génn, sallallahu alayhi wasallam dafa génne Makka dem fan? Dem Medina, dox ànd ak Aboubacar, saani isnayni huma fil ghaari. Cheikh Amadou Bamba ne génn boobu man danaa ko def, man asiru, man danaa génn, waaye nag maal abraar yi, ah, al abraar mooy ñu tedd ñu baax ñi. Ah, al inna al abraara la fi naim, ba léegi ñëw na ci alquran. Boo xoolee sax bayt yi lu mu ci wax rek, boo yàkkamti mën nga ko indi ci alquran. Asiru qul siiru maal abraari inna al abraara, moo tax mag ñi làmmiñ alquran lañ amoon, lañ amoon. Génnuñ kaamil bi, xanaa nga ñàkk koo xam rek yow. Ah, xiina asiru, maa ngi dox, waaye doo ma gis mukk man Cheikh Amadou Bamba ma toog ci grand place ak ñu ñàkk fayda wala may dox noonu. Abraar rek laa ànd ci dox bu baax rek. Maa ngi jàng alquran, maa ngi jàng xasida. Waaye nag wa zanna al ida, noonu yi ku nekk am na noonu. Ah, wa zanna al ida, wa zanna, njort na al ida, noonu yi. Ah, al aada mooy noonu yi. Wa zannuuna billahi zanna sawi, ba léegi baatam zanna ñëw na ci alquran. Yaa ngi dégg, noonu yi njort nañ ne du ma ñëwaat. Xam nga bàyyi sa xel nag, asiru gi ak asiru gi ñu bari de, gi dox lay firi, gi prisonnier lay firi. Asiru mooy maanaam ñi nga xam ne dañuy jàpp. Yaa ayyuhan nabi qul liman fi aydikum min al asra. Gannaaw bi arab dafa sew. Asra boobu moom la sëñ bi indi fii. Asra, Yàlla li wax yonent bi ne ko waxal ñi nekk ci sa loxo yi nga xam ne dañ leen a jàpp, ñu nekk ay prisonnier, yaay war a dogal ci ñoom. Bu Yàlla xamee ni lu baax moo ne seen xel, mu def.
Defal leen lu baax. Moom la Cheikh Ahmadou Bamba di dund ne wa zanna al-idaa anni hunaaka asiiru, noonu yaakaar nañu du ma ñëwaat. Bi ma génn ñu bëri ñu may reetaan, moo fi doon oote nangam, gaa yi yóbbu nañ ko. Wa zanna al-idaa anni hunaaka asiiru, ne foofu laay des man, ñu tëj ma, du ma ñëwaat. Ba Yàlla bëggee ko noonu. Li tax ma génn yëpp du dara, absent bi du dara, dalal leen seen xel. Sababu xaybati anna Allaha araada an anaala minhu jaaha. Jaaha boobu nag, daraja boobu nag, moom am na ñoo xam ne fi ne ëpp na ba mënu koo gis. Am na koo xam ne avion yi gars yi di dagg ak paas yi di dem ci barab bi nga xam ne sëñ bi nee na ñaan na te Yàlla nangu na ñaanam, ñi fa ñëw am na ñu neexut, am na ñu déranger, am na ñu déranger bañ koy wax toog ci télé publiquement. Ba léegi xamuñ ne Yàlla nee na sama mbir ci nit ñi rek laa ko def. Pourtant Nabi sallallahu alayhi wasallam am na ndey ak baay, Abdallah mooy yaayam am, mais Yàlla nit Yàlla jox ko ngëneel. Ngëneel yi mooy lan? Mooy daalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Yàlla jox ko Alquran, jox ko barke, jox ko nangam ak nangam. Mu ne nag ñi ma topp remplacé ma, ñoom it danañ laal affaire, danañ leen laal. Ñi ma topp affaire danañ barke boobu danañ leen laal. Wa rafa'naa, yonent bi la Yàlla wax ne ko wa rafa'naa laka zikrak, ñëpp danañ la dégg, da nga yegg fépp. Léegi nag mission boobu nekkoon ñi ci nekk, il faut ñu dégg leen tamit dara, il faut barke bi nekkoon ci yonent bi nekk ci ñoom. Loolu ñuy wax barakatul musaaxaba, maanaam booy ànd ak ku baax da ngay baax, booy def lu baax da ngay baax. Yonent bi danaan muñ ma muñ, danaan def lu baax ma def ko, danaan naafila ma naafila, danaan nangam ma def ko. Il faut Yàlla yëkkati la. Lii rek la, waaye sax ni ñu ko déggee du noonu. Léegi nag Yàlla moo ñu wax ci Alquran ne wattabi sabila man anaaba ilay, ki nga xam ne man rek la xool, man rek, mu ne boo ko toppee juum. Wattabi sabila, Yàlla mu ne wattabi, toppal, sabila yoonu man anaaba ilay, ki nga xam ne xoolul kenn, daf ne ma jàkk, mu ne ko rangé wu leen ci gannaaw. Lii rek lañ def mais juum. Mu ne ba léegi Yàlla nangu na ci génn gi mu teral ma. Gis nga sëñ bi mi ngi avancé boppam, nee na Yàlla lim namu ci sama génn gi, mënoon naa génne keneen, waaye dafa maa génne rek ngir darajaam. Waaye mu ne wa an akuna xaadiman fi dawmi, mu ne ak ma ne koo xam damay liggéey liggéey bu sax. Ba léegi bàyyi leen xel ci bayti boobu, topp sëñ ba ci yàgg nga génnaat. Lu ci sëñ bi ne yow yaa amul tawfiq, parce que boo amul tawfiq da nga def li islam wax ne mu ne mbir li ci gën mooy mu sax. Xayrul umuuri adwamuhaa wala qalilun daa'im xayrun min al-kathiir munqati. Lu tuuti te sax moo gën lu bëri te du sax. Moo tax sax dafa am solo. Mu ne ma nekk kuy xidma koo xam ne xidma bi day sax. Maa du ma dem ba taalibe ñëw rek ma ne ci leneen. Non, non, non. Du ma dem ba ci yàgg rek ma ñàkk confiance suñu borom. Am na ñu muy dal, am na ñuy téye benn affaire ba ci yàgg rek ñu découragé. Mu ne man bëgguma, damaa bëgg saxal mbir mi. Ba ci yàgg mu ne wa an akuna shafiyan, boo ne shafiyan baax na, boo ne shafiyan baax na, boo ne shafiyan muy faj, parce que feebar yi bëri na. Feebar du tëdd ci hôpital yi kese, ci yëngu Yàlla dafa feebar. Wa an akuna shafiyan lil qawmi, su ko defee maanaam feebar yi nekkoon ci nit ñi, xam nga boo duggee ci ceddu gi, gis nga ci Siin ak li ko wër, gis nga sëñ bi ñu fa liggéey, yooyu yëpp ay médicament la yoo xam ne ci loxoom la nekkoon, mu ñëw, wa an akuna shafiyan. Yàlla wax ñu ci Alquran ne laa taxunu Allah wa rasul wa taxunu amaanatikum. Waaye bu am solo bi, waaye dañ ko war a bàyyi xel de. Yàlla ne bu leen wuruj Yàlla, wuruj yonent bi, wuruj seen kóllëre. Mu ne aaya bi mooy rek la doomu aadama. Aaya bi saa soo ko respecté rek nekk ni laa taxunu Allah, Yàlla mi la bind, sàkk la, mu leer ne yow dagee woo ci garab, nga mën ko wuruj, tricher Yàlla, emoo ci nga tricher yonent bi, emoo ci nga tricher jaam Yàlla yi. Laa taxunu Allah wa rasul wa taxunu amaanatikum. Xoolal discours bi la Alquran di wax. Bu fekkoon yaa ngi bàyyi sa xel Alquran, du am problème. Waaye nag Yàlla nee na ku def lii doo mucc de. Ku xeexal Yàlla, ku la mën a àtte? Ku xeexal Yàlla, ku la mën a àtte? Gisuma ko. Du sëriñ bu la mën a àtte, mënta ne. Wa maa li zaalimiina min ansaar la Yàlla wax. Amul benn sëriñ wala ku am garaat koo xam ne mën naa ñëw ci kanam Yàlla jël lu ko neex def lu ko neex. Amul ku la ko wax da lay nax, day ñaan rek. Te Yàlla waxoon na yonent yi ak nit ñu baax ñi, am na ñoo xam ne bu leen la ñaanal intervention de.
Lu ngeen wax ma def. Te am na ñoo xam ne bu ngeen ñëwee ñaan leen intervention, du ma nangu. Moo tax Yàlla mu ne am na ñoo xam ne Yàlla sax du bàyyi ñooñu ñu ñaan leen intervention. Moo tax benn kilifa da doon wax naan ku ñëw ci moom rek Yàlla nangu na ci moom lu baax, parce que da ko yàgg a ñaan. Am na ñoo xam ne Yàlla ne al foog danaa leen duma. Mooy lan? Mooy ñi ma wuruj man, tricher ma, tricher sama yonent bi, tricher sama jaam yi. Moo tax Alquran bi leen jàngal, mu ne leen kóllëre lu am solo, laa taxunu Allaha wa rasul. Yàlla mi la bind ne la jullil, nga xëy nelaw ba jant bi so, romb ko doon sa sol ooral, nga ne ko maa bañ, bàyyi njaalo, nga ne ko maa bañ, jigéen ju ma neex laay seqal, jëlal alal ji, nga ne ko non, non, sans interdit, alal ju ma neex ma jël. Bureau bi moom fekk maa fi toog, loo mën a jël rek dinaa ko jël, di dajale rek, di dajale rek, lu ma jekk mu dem, ku ma ëpp doole na ko alalam, ku ma gis mètre carré xam man koo changé, danaa ko changé. Yàlla ko mu ne non, non, ragaluma la, man maay jàkkaarloo carrément lu ma, maanaam man lu dagan ak lu lew xàmmiwuma ko. Xam nga kooku wuruj na Yàlla, jàkkaarloo Yàlla. Wa rasulu ak yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, sunnaam nga ne du ma ko topp. Sunna yi bëri na, nga di ko suufeel wala nga koy defee nu la neexee, wala sax ngay créer yonent bi ay wax yoo xam ne waxu ko. Am na ñuy créer yonent bi wax yoo xam ne waxu ko, di ci xaabaabal. Li gën a garaaw nag, Yàlla mu ne li ma gën a garaaw, li gën a garaaw ci loolu, wa taxuunu amaanaatikum. Kóllëre yi jaar seen diggante, lu leen neex ngeen def ci. Xale baa ngi di papam gaañu, bàyyi laa la. Xam nga kóllëre la, amaana. Ma ne ko non, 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 xale bi màggu, ngay lekk rek, ngay lekk rek. Lu toll ni Sénégal ñu óolu la, jox la réew, jox la signature. Sénégal yëpp ne wiiw yow nga toog signature bi, di ci signé rek, wala li ngay signé. Ñu bëri tey ñu ngi ci ay problème, wuruj kóllëre gi moo leen ci dugal. Nit ñi dugalu leen ci de. Benn signature moo leen ci dugal. Lu toll ni Sénégal ay bakkan. Xanaa xamu leen ne teraanga ji ne ci réew mi ëpp na nit ñi. Maanaam tissu bi ñëpp mënoon nañoo sol, mais pourquoi ñeneen ñi amuñ yére? Mais 10 mètres baax na ci yow, jëlal 10, mais nga jël 100. Dagg ba denc sa armoire, ñeneen ñi sol yére. Ngay gis nit ñi ñuy xiif, sa yoon nekku ci. Wa taxuunu amaanaatikum. Parce que li nga jël moomoo ko. Maanaam ñi gën a gàtt xam-xam xam na ne réew mi buñ ko tegee ci yoon, wallahi lazim doo gis peuple. Maanaam teraanga ji ne ci réew mi ëpp na waa réew mi. Mais lu tax amuñu yére? Lan moo tax? Parce que qismatun diiza, séddale boo xam ne dafa jeng, maanaam mus égalité bi ñuy woote amut. Kii mooy sama xarit, nga leen day delloo réew gannaaw. Kii sama xarit amut. Parce que yow yaa war ne xarit yi ñëpp, parce que lii pour tout le monde la. Am na loo xam ne yaa ko moom, am na loo xam ne moomoo ko, am na loo xam ne pour ñëpp la. Kii mënoo sama xarit naa ko defal, amut, day yàq. Place bi ñoo ma xam, place bi xamuñ ma, ba léegi nga ne day yàq. Maanaam islam moo ne la kóllëre gi jaar seen diggante, il faut ngeen am égalité, ngeen maasaloo, yéen ñëpp ngeen amoo musaawa am. Nee na musaawa, nee na ki nga xam ne moo amee responsabilité, bu xoolee ñëpp ne benn lañ ci man rek, mu ne problème bi jeex. Code bu ndaw la, code bi mooy lan? Mooy ne bëgguñ nga xool nii nii, maanaam MLR rek. Wa taxuunu amaanaatikum wa antum taalamuun. Monsieur le maire, MLR amaanaatikum, maanaam koñ bi yëpp dajee na la yow, jël maire bi teg sa loxo, ngay séddale suuf bi, ngay séddale, ngay séddale. Ana sama jarbaat yi, ñib si leen, daggaleen ay terrain. Ana nangam, moo tax amaanaatikum bi Yàlla daf ci insisté. Nee na moytu leen ngeen di wurujante seen biir. Ngeen di jekkuwante ci biir yërmande. Ku jekk sama morom dóor, ku jekk sama morom dóor. Waa ji jekku naa ko tey waral. Moo tax mu ne wa taxuunu amaanaatikum wa antum taalamuun. Moment bi ngeen def yooyu, xam ngeen ne li ngeen def baaxul. Waaye nag bakkan di la convoqué rek. Moo tax ñu bëri nekk nañ ci problème tey, ñoo ci dugal seen bopp. Ak tamit wuruj kóllëre gi ñu la jox, wuruj kóllëre gi ñu la jox. Imam nga ne da ngay jiite nit ñi, mais am na lu la war, am na lu la war. Am na fu ne nit ñi war a gis, am na foo xam ne nit ñi waruñu faa gis. Am na parce que wa taxuunu amaanaatikum, parce que yaa ngi jiite nit ñi. Wa taxuunu, am na loo war a wax, am na loo war a wax, am na noo war a mel, am noo war a mel. Wa taxuunu Amaanaatikum. 1000 personnes nga ne allahu akbar, julli yëpp nga ko sànq. Nga ne da ngay waxal Yàlla, da ngay waxal yonent bi, wa taxuunu amaanaatikum. Nga ne sëriñ nga, nit ñi di la addi Yàlla ndax diine, gëm la ngir diine, di la màggat ngir islam. Ah, Yàlla mu ne wa taxuunu amaanaatikum, ku ko def doo rëcc de, doo rëcc de, parce que da ngaa oyofal lu rëy, lu rëy. Maanaam nit ki li mu incarné, il faut mu wane ko tamit. Boo dee ba ne DG nga, jox la ma téye. Gis nga Yuusufa dafa wax waa ji ne ko: ij'alnii alaa xazaa'inil ardi, fal ma ma amee ministre finance. Moom moo sàkku affaire bi. Mu ne ko pour lan? Mu ne ko parce que yeneen jaam rek xam naa ne keneen mënu ko ku dul man. Moo tax nag ba mu ko jëlee, mu gàddu responsable, mu dëgëral personnalité, maanu maanu. Maanaam dafa bokk ci jox leen ma, bu ñu la joxee nga maanu, fal leen ma, ñu fal la nga maanu. Wa takunu amaanatikum wa antum taalamun. Islam di la jàngal ba léegi ne la bul bokk ci ñi nga xam dañ naan la maanaam am nga liberté wax rek. Non, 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 wax Yàlla da ko tënk. Même malaayka yi, Yàlla ne leen laa yatakallamuuna illa man adina lahu rahmaan wa qaala sawaban. Même malaayka yi, Yàlla bu leen wax de lu may sama ndigal, waaye bu ngeen demee bay wax, wax leen lu baax. Laa yatakallamuuna illa man adina lahu rahmaan wa qaala sawaban. Il faut ñu tënku ci Alquran. Mais si invité na ma télévision, invité na ma, lu ma neex ma wax. Ah, lu la neex nga wax, ah, lu la neex nga wax. Ah, làmmiñ bi daal Yàlla da ko ubbi rek, lu la neex nga wax, wax lu la neex, ku la neex, amul fenn. Dégg naa sax benn waaye ci télévision bi, maa ko gis, mi ngi naan suñu président bi ak premier ministre bi dañoo war doon docteur, parce que sikk na seen xel. Maanaam lu toll ni Sénégal, signature Sénégal ki ñu ko jox, nga bëgg ñoo wax ne dafa dof daal. Maanaam mën naa xëy signé guerre, mën naa xëy signé nangam. Xam nga kooku non seulement mënu ko wax borom xam-xam, waaye ñun sax nit ñi tuuti. Kon lu toll ni Sénégal ki ñu ko dénk muy signé signature yoo xam ne ñuy engagé, nga bëgg ñoo gëmal ne ñu kii dafa soxla docteur. Yéen li ngay déggee ci wax ji, bu doon ci réew arab ñu arrêté la. Mu ne waaw, dañoo naan non, non, non. Laa yatakallamuuna illa man adina lahu rahman wa qaala sawaaba. Mu ne wax leen bu baax. Maanaam dafa am ñoo xam ne dañuy détourner xeli nit ñi, ñooñu dañ leen a war a teg ne leen, parce que télévision dafa garaaw, minbar bi lu garaaw la de, parce que yaa ngi wax nit ñi, ñi ngi lay dégg, xale yaa ngi lay dégg, ñi am xel ñi lay dégg, ñi am nga toog bëgg ñoo gëmal carrément ne ci seen wax ju rëy ak sa xel mu rëy, ñaar ñii ngeen óolu yéen, maanaam dañoo soxla docteur. Maanaam yow mi am xel, yow loo déggee ci wax ji rek? Maanaam daal ñun Sénégal yëpp dañuy juuf ne ñu ci risque, bëgg ñoo tiital. Maanaam psychologiquement ñii dafa am na lu ne seen bopp yi, maanaam dañoo stressé daal. Moo tax discours dañ koy jàng, mun la tasaareel loo xam ne day jëriñ, tasaareel loo xam ne wa quulu linnaasi husnan. Pourtant Alquran wax na ko de, nee na bu ngeen demee ba wax ci nit ñi, wax leen bu baax, mu ne leen nit ñi, maanaam nit ñi foo ñu muy lante. Yàlla ñaata fan la bind asamaan suuf? Fii sittati ayyaamin summa stawaa alal arsh. Te ñëpp xam nañ ne mooy borom suñu kun fayakun, su ko neexoon mu nekk mu nekk, waaye lu tax mu ne 6 jours summa stawaa alal arsh? Parce que mu ngi jàngal ne la ruwaydan ruwaydan, nànk-nànk, ruwaydan ruwaydan, ruwaydan ruwaydan, ah, ruwaydan ruwaydan. Islam moo ne nànk-nànk, slowly slowly. Waaye lii par force, indi ma résultat force léegi-léegi. Wala yow tamit nga nekk koo xam ne yàkkamti ni nit ñi nañ jub léegi léegi léegi. Non, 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 mënoo jubal nit ñi léegi léegi léegi. Nit ñi mënuñ laa laaj résultat léegi léegi. Il faut ngeen mun laaj. Maanaam nit ñi faut ñu nekk ay nit respectante, ñu comprendre, compréhension il faut ma peuple bi danañ mën a gouvernement, gouvernement danañ tey. Ñi ko dëng moom xam nañu bëri na, waaye mënuñu rek chance yi dëng bëri na, waaye nànk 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 moo koy rek, xel mu rëy moo koy rek. Li fi war defar ci bëri na, waaye nag nànk nànk moo koy rek. Waxuñu dañuy ñëw rek ne kun fa yakun mu nekk. Non, non, non. Moo tax Yàlla mu ne mu ñu nante leen seen biir, ah, compréhension ngeen di dawal seen biir, su ko defee ngeen am ndam. Waaye nag bu fekkee dañuy mbir mi dañ koy teg ci xel mu rëy rek wala doole, mu ne résultat bi du gaaw. Ba léegi islam di wax ak yow ne la information yi ngeen di xëy di déglu, bu leen ci sukkandiku 100%, parce que information bi gën a garaaw, bi gën a wér mooy Alquran. Baqara ba Naas si information kese la lay jox. Mboolem télévision yi ci àdduna bi ak journal yi bu ñu dajalee, li mu wax warul sax lu toll sumun Alquran. Ba pare yonent bi ne la li ñëwagul sax mi ngi ci. Xam nga journal bi moom li ma mën a wax mooy li xew démb. Alquran li may wax mooy li ñëwagul sax, ay la lay wax.
Maa laa ta'lamuun. Kon am nañ solo, waaye nag solo bi àggul fi mu yegg, àggul fi nga xam ne fi la ko nit ñi teg. Te Alquran wax na mu ne naba'il azim, naba information bu rëy mooy boo xam ne dëkk da koy lal, waaye ngay sànq nit ñi. Alaa ini da ngeen mës gis ñu génne ci imam, rarement la. Te pourtant ñuy wax lu baax wala waxkat yi, maanaam borom alal yi rek, xaaral ma jox la 50 000 nga génne alal, maanaam ay naxaate yoo xam ne moom lañ leen di gëmal, liñ bëgg ñu génn ak liñ bëgg ñu génn rek. Kon du loolu lañ soxla. Ñun liñ soxla fu ne sax, liñ soxla mooy égalité, maanaam jël gi laaj ñun ñëpp, loolu lañ soxla. Milliards yi ci banque yi ñu téye ko, ay Sénégalais moom ko tam nekk suñu alal, ñu war koo génne séddale ñu ko ñun, ñu riche, égalité am, ñu wàññi dund bi, nit ñi di lekk, nit ñi di naan, ba pare nit ñi di dox, fekk duñ ragal, duñ tiit. Ñu bëree bëri ñu ngi leen denc, ay borom alal ñoo leen denc ci tooñ, ci tooñ, ci tooñ la wax, ci tooñ. Maanaam ñaari mbir la ñu soxla fu ne, mooy jàmm ak yërmande. Jàmm ak yërmande rek. Jàmm ak yërmande mooy fekk yaa ngi ci dëgg nga ne ci jàmm, mais noo nekkee ci dëgg ba rek di tiit, parce que xam nga ne dëgg taxaw, alal moo taxaw. Maanaam dëgg tax, alal moo taxaw, doole. Loolu il faut ñu avancer ko. Bu ñu avancer ba pare ba ñu kon ko pare. Islam di wax ak yow ne la bul mës a tuub mukk bu wutee ci diine yi. Suñu mbokk chrétien yi, le 15 bi ndokkal lañu Isa ci Yàlla yëkkati bi ko Yàlla yëkkati. Yàlla wax na ko, mi ngi ci Alquran: wa qawlihim inna qatalna almasiha Isa ibna Maryam rasulullah. Xam nga témoin bu jógee ci Alquran: wa ma qataluuhu wa ma salabuuhu walakin shubbiha lahum. Yàlla nee na rey ko, salabuñ ko, waaye dafa am lu niroog moom rek. Wa ma qataluuhu yaqinan, wa ma qataluuhu yaqinan. Ne ana corps bi? Yàlla nee na bu fekkee rey ana corps bi, gisu leen ko, kon amul. Wa inna alladina ixtalafu fiihi la fi shakkin minhu maa lahum bihi min ilmin. Mu ne ñuy wax loolu amul ci benn xam-xam, illa ittibaa zann, lu may njort. Waaye témoignage mooy lan? Mu ne bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Kon kañ Yàlla ñoom li ñu def dëgg la, yëkkati bi am na. Alquran bal rafa'ahu Allahu ilayhi, maanaam liñ doon ndokkeel démb, ñun war nañu cee ndokkeel de sans complexe de, parce que Alquran mu ne bal rafa'ahu Allahu ilayhi, Yàlla ko yëkkati. Iz qaala Allahu ya Isa ibna Maryam inni mutawaffika wa rafi'uka. Man Yàlla maa lay yëkkati, su ma la yëkkatee bu rey am, man maa lay rey, ilayya nga ñëw ci man. Wa mutahhiruka min alladina kafaru, aussi danaa la laabal ci ñi nga xam ne gëmul ba pare bëgg wax ne ñoo la moom. Waaye li garaaw ci li Yàlla wax ci ñoom, mu ne wa jaa'ilu ladina tabauka fawqa ladina kafaru. Mu ne danaa def ñi la gëm topp la ñu ne ci kaw ñi nga xam ne dañaa wér ilaa yawmil qiyaama, bés bi. Kon wax bu garaaw la de. Yàlla ñu topp Isa ñooy féetee kaw ba bés penc. Wa jaa'ilu ladina tabauka fawqa ladina kafaru. Waaye nag fawqa ladina kafaru la wax, ci kaw ñi nga xam ne weddi leen, mais ñun bokkuñ ci. Ñun islam daf ñu gëm leen ñëpp, moo tax fawqa ladina kafaru, ñi weddi ñun bokkuñ ci. Maanaam aaya bi li mu la bëgg a waxal ne mooy bul nangu mukk ñu dugal sa xel ne la ku dul yonent bi rek sànni. Non, non, il faut nga gëm mboolem yonent yi, miracle yi leen Yàlla jox, nga ne li leen Yàlla jox, li Yàlla wax ñoom ci Alquran la ko wax ilaa yawmil qiyaama. Fi may tëjee mooy Yàlla atte na mu ne summa ilayya, mais summa ilayya boobu bu ko bàyyi Yàlla, summa ilayya marji'ukum, nee na amul kenn koo xam ne mën naa wax fi dëkk bi ne, waaye summa ilayya marji'ukum, ci man ngeen di dellu yéen ñëpp. Su ngeen ñëwee nag fahkum, ma atte baynakum, diggante seen. Wax ji bëri na de, kenn ku ne yaa man maa am dëgg. Fii maa kuntum fiihi taxtalifuun. Nee na li ngeen wutee di ci sikk, nee na bu leen yàkkamti, man maa koy faram fàcce man Yàlla. Waaye nag joxuma kenn balance boo ko day peese naan kii moo ëppale kii 2 kilo. Noonu mu ne bu leen dugg ci yooyu, mais daal bëgg naa ngeen respecté ñëpp, bëgg naa ngeen nekk jàmm seen biir. Nañu ndokkulante. Alquran moo ñu wax ne laa yanhaakum Allahu ani alladina lam yuqaatilukum fi diin wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Nee na ki xeexut ak yow, ñëw génn la sa kër, ak ku mën a doon, jullit la wala du jullit, nee na bu xewlee dara, boo invité invité ko, buy jaay jëndal, booy jaay jaay ko, boo amee looy maye may ko, bu la mayee jël. Mais Alquran la. Ne damaa bëgg yéen doomu aadama ngeen di demalante, di dimbalante, di jàppalante, parce que maa ngi xool ci yéen bakkan bi ma def ci yéen moo ma gën a amal solo diine yi. Nee na Yërmande boobu moom la Yàlla wax yonent bi ne ko: "Wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina." Mais pourquoi nga ko ne ko yërmande bi ñeel jullit ñi? Non, non, non. Parce que adduna day dox. Léegi ñun islam, il faut mu ànd ak àdduna di dox, sinon du international. International mooy loo xam lu ñëw mu bokk. Yàlla teel koo préparé ci Alquran nag ne ñu danaa indi sax lu ngeen xamul, wa yaxluqu maa laa ta'lamuun. Moo tax loo xamul rek bu ko wétti, waxal xawma, parce que genn wàll xam-xam mooy xawma. Yàlla Yàlla dimbaleen boppam. Ya Allah ya Rabbi, ñu ngi ci weeru safar, muy weeru bëri ngëneel, ngëneel yi ñu ci def, óolu nañ ko, gëm nañ ko. Ya Allah ya Rabbi, ci barke ngëneel yooyu, Yàlla ñu may jàmm ñu xam ne jàmm. Yàlla ñu may jàmm ñu xam ne jàmm. Jàmm, fekk xamoo ne jàmm la rek du jàmm. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñuy dégg jàmm. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñuy dox ci jàmm. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñuy gis jàmm. Ya Allah ya Rabbi, suñu gouvernement Sénégal, Yàlla nga leen dimbali. Yàlla nga leen may xam-xam. Yàlla nga leen may expérience. Yàlla nga leen may muñ. Yàlla nga leen may fit bu mën a doxal. Ya Allah ya Rabbi, suñu xaq yi nga xam ne mi ngi ci loxo doomu aadama yi, Yàlla ñëwaat ci ñun. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu def réew moo xam ne dañuy am égalité suñu biir, kenn du féete kenn kaw lu may ci li nga xam ne xaqam la. Ya Allah ya Rabbi, ñi ñàkk Yàlla nga leen koomal. Ya Allah ya Rabbi, ñi feebar Yàlla nga leen faj. Ya Allah ya Rabbi, ñi ne foo xam ne mënuñ faa génne seen bopp, nekk ay tattat, Yàlla nga leen ci génne. Ya Allah ya Rabbi, suñ koom-koom Yàlla jëm kaw. Ya Allah ya Rabbi, suñ xam-xam Yàlla yëkkatiku. Ya Allah ya Rabbi, suñ sant Yàlla mu des gannaaw ci àdduna bi. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu def ñoo xam ne dañuy bëggante. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu musal ci seytaane rajim. Ya Allah ya Rabbi, ku ñu bëgg ndax Yàlla moo ko mën. Ya Allah ya Rabbi, képp kuy wax ci réew mi ngir yàq, Yàlla nga teg làmmiñam. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu yëkkati ba ñoo sonn. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu dimbale comme ni nga dimbalee Yonent sallallahu alayhi wa sallam yawmu Badrin. Wax nañ àjjuma man Yàlla su fi imam bi toogee, na ngeen ñaan Yàlla tuur Yàlla na ko. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب الدرجة الرفيعة والفضيلة. أمرنا أمرا بدا فيه بنفسه، وثنى بالملائكة قدسه، وثلث بالمؤمنين من جن وإنس، وقال تشريفا للنبي وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا. يا ربنا يا خالق العوالم، حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا يا خالق العوالم، حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا أنت ترى ما قد جرى، فاقسم بالقهر من علينا جسرا. فاقسم بالقهر من علينا جسرا. فاقسم بالقهر من علينا جسرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم احفظ بلدنا السنغال. اللهم احفظ بلدنا السنغال. اللهم احفظ بلدنا السنغال، وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وهيئ لنا من أمرنا رشدا يا رشيد. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.